Waxtaane rek. Ba 10 heures ñu jël leen ngay jox ko Alima Ndione, séeréer bi ci Zik FM. Tribune yéenekaay la ñu koy dooree. Tribune yéenekaay dafa ñëw dikk ci yoon bi, tali bi nga xam ne mi ngi rey ba léegi. L'accident yaa ngi rey ba léegi. Ñeenti mort lañu wàññi par accident de la route diggante Dialokoto Missira. 18 victimes yi nga xam ne wàññi nañu ko, kenn moom moo ca faatu, trois morts, trois blessés sa géewul. Xam nga moom bu géej gi di rey, tali bi di rey, ah, am na ñoo xam ne dañuy dox rek jékki-jékki rek dee. Ah, mais dëkk bi baa dinañ des.
Ah, doy na waar.
Doy na waar de. Ministre bi ñu dénk wàllu dem beex dikk bi, comme te moom mi ngi waajal ay lan séminaire, xam nga lan ci transport, xam nga lu mu koy.
C'est El Malick Ndiaye, non?
États généraux.
Waa états généraux.
Oui.
Waa na ci wax nag. Ndaje bu nekk ñu ngi koy woote ci réew mi te les mêmes mesures mooy ñëw. Mesures yi fi Macky bàyyi woon. Leer na bu ñu defee seen états généraux yooyu, les mêmes mesures la ñuy andiwaat.
Les mêmes têtes.
Les mêmes têtes ñoo koy waxtaanee waat.
Alors il faut l'implication des acteurs du secteur.
Lay Acteurs yi yëpp.
Chauffeurs yeeg. Coxeurs yeeg.
Waxtaan nañ ci ba sonn.
Waxtaan nañ ci ba jël ay mesures.
Mais kon nit ñi ñoo war a changer.
Avec la rigueur bi mu laaj. Kase.
Sanction moo manqué Sénégal.
Kese mooy application.
Appliqué, def suivi bi nag. Xam nga ñu dañuy def effet d'annonce, maanaam ñëw rek def ko xumbaay mumbaay mi. Ah. Waa jikko yi. Waaw, nga dëgg nag de.
Ñun ñu voilà, foofu lay waxee, ñu yaru quoi. Gis nga barki démb ci fajar maa ngi yegg si fii, gis benn borom moto rond point bi, au lieu que mu contourner ko, vu qu'il y a pas de garde, y a rien.
Mu dagg ko.
Xoolal mu dagg ko.
Bari na ci ñoom.
Et avec ça on veut que le pays aille bien. Franchement, tant qu'on ne nous surveille pas, quel que soit notre âge, mënuñu fexe ba yaru. Loolu tamit gàcce la.
Bàyyi xel bu baax. Assane depuis Mali kaay ñu koy nuyu bu baax. En tout cas Tribune yéene kaay foofu la dikk ci l'accident tali bi ak lu muy fàttee. Ñu waxtaanee ñeneen ñuy faat wala keneen kuy faat muy di géej gi, géej mbambulaan, baax saax wala baax saa rek. En tout cas ndaw yi loolu lañ jël ba léegi bàyyeeguñu. 202 candidats yu nga xam ne ni daanaka dañoo teer sa Lompoul, immigration irrégulière. Yéene kaay bi daal dina ci dikk. Décès d'un prisonnier à Rebeuss, une crise d'asthme a emporté donc Serigne Fallou Ndaw. En tout cas loolee sa Rebeuss la am benn. Il paraît nag ndeysaan li ko dese woon sax mu génne bariwul. Waaw, li ko dese woon mu génne bariwul. Les détenus de la prison Camp Pénal donc en grève, ils dénoncent la maltraitance dont ils sont victimes. La dernière mutinerie serait donc à l'origine, selon Astrid. Astrid couleur la bu nga xam ne dañu ko taxawal ngir ñi nga xam ne dañoo génn ci kaso bi, ñu mën leen a gunge ba ñu mën a nekkaat ci seen réinsertion ci li nga xam ne moom mooy ci société bi. Mi ngi Toumani Diabaté, moom mooy Papu Sidiki Diabaté.
Toumani Diabaté. Allahu akbar.
Mi ngi nii Youssou Ndour donc hommage à Toumani Diabaté, un ambassadeur de l'Afrique vient de nous quitter. Mi ngi nii Kora moom daf moo ci mënoon.
Feebar bu gaaw de ah.
Kora moo ci mënoon.
Ak a mënoon.
Waaw, Kora moo ci mënoon. Mi ngi dafa faatu. Ah, yéenekaay bi daal dina ci dikk. Ñu jàll ba tey. Tey nag dañu jël suñu xarit lii quotidien. Lii xew ci réew mi. Lii quotidien nee na maa leen wax lii xew ci réew mi. Lii quotidien nee na lii xew ci réew mi ci nguur gi dafa mel ni néegub doomu ndey lañu ko def. Da ngay bokk ci famille bi nga gis sa bopp, bokkoo ci famille bi
doo ci gis sa bopp. Waaw.
Ñi nga xam ne ñoo nekk ci famille bi nag ñu ngi ciy gis seen bopp, ñoo ngi bànneexu. La famille au cœur la ko tuddee, gestion étatique. Serigne Gueye Diop mii ministre du commerce et de l'industrie daal di tabb doomam nomme sa fille. Ñu ne deeta waaye doomu jiitleem sa belle fille. Ñu ne deeta waaye mu copte goro ba dugal ci cabinet. Ku mën?
Moo mën de.
Serigne Gueye Diop moo mën.
Moo mën de.
Kon daa jabootam rek am ay diplôme ci réew mi. Très bien.
Ah.
Diak Habib Sy jël wàllam ci xew bi. Conseiller la bu Ousmane Sonko. Moom soxnaam la ñu def ministre des affaires étrangères.
Waaw.
Doomam DG bu agence pour la promotion de développement de l'artisanat.
Abda.
Lii quotidien ani rupture. Du samay kàddu nag, waxuma man, damay jottali rek. Mais combat bi kañ la? Suba.
Suba la.
Tapha Tine sunu xarit Balla Gaye 2 ah.
Bu fekkee dina am.
Lu koy teree am yow? Lu xew?
Mesure yu CNG jël pour mat lamb ji 19h30 dañ koy tas.
Waaw, c'est vrai nag, bu ñu ko teelee démarrer mu teel a jeex, ñu te ku nekk teel a dox say soxla.
Waaw, moo gën, mais.
Est-ce que mën na ne?
Dañuy nekk nag di dikki di sangu rek jëmale suba.
Est-ce que mën na ne? Est-ce que mën na ne?
Di sangu rek jëmale suba.
Njaq yi nañ ko sangoo seen kër après ñëw. Mën na ne aussi.
Modou Lo a démontré qu'on n'a pas besoin de tout cet arsenal mystique là pour pouvoir.
Naka simpalal moom.
Waaw, ñëw rek dem.
Te terew Yàlla daf koy may ndam. Le Peuple quotidien Ñëw ci Cheikh Oumar Anne. Moom daa génn wala génneegul? APR.
Génne na kay.
Nee na jóge na.
Ah waaw.
Fësal na ko. C'est officiel. Ah, très bien.
Wax na ko.
Waaye nag ba mu fay jóge, ay wax la fa jógee de.
Toto tap tata.
Toto tap tata tàpp na foo xam ne nii.
Tata dina tontu de.
Toto tàpp tata de tàpp na foo xam ne nii.
Tata dina tontu de.
Diomaye, Sonko, Mimi daanaka mayu leen dara.
Sidi va à l'école, oui.
Moom mii de, Toto tàpp tata tàpp na foo xam ne nii. Wax ju rëy la fi def. Nee na Mimi Touré, boo leen ko gisee moom, wax fa dëgg dëgg da ngeen koy jéem a comprendre rek. Ndax bëgg-bëggam ci Assemblée nationale bi mooy jiite ko, moo waral li muy wax nii yëpp.
Daa bëgg a jël revanche am daal.
Fayu dóor fayu. Mimi Touré dafa jël Assemblée nationale bi, nee na def ko mbajum kanam parce que ne ko fajal boppam. Ah, Cheikh Oumar Anne mooy wax nag. Mimi Touré s'agite parce que tout simplement elle veut devenir président de l'Assemblée nationale. La coalition Diomaye président n'a qu'à faire d'elle sa tête de liste et on verra le résultat. Nee na lu bëgg ngeen xam rek kuy Mimi Touré. Ah. Tabb leen ko, jiital leen ko.
Mi ngi leen di kii de.
Def leen ko tête de liste rek.
Mi ngi leen di challenger.
Nee na boo leen ko defee di ngeen ki xam. Elle savait pertinemment qu'elle n'allait pas être désignée. Ousmane Sonko a négocié pour le report de la présidentielle 2024. Mbaadu moo ko wax de.
Waaw, mais léegi lii pourquoi ñoom Ousmane du leen woo ci yoon?
C'est passé.
Moom liñ koy tuumaan nii lépp, mu toog moom it jàpp ñàmburam.
Ah, il faut, ah, xam nga ne Ousmane de xam nga ne déedéet, Ousmane ko ko waxal
Tal na leneen nag.
Ah déedéet.
midi, midi et demi mu defanteex yow.
Mais da leen war a porter plainte bu fekkee du dëgg, na leen da leen war a porter plainte.
Ah, Daanul denc de.
Premier ministre la de.
Yéen a ko fi woo, nga ngeen woo ko ci jàmm. Laa la ràccal jàmm.
Waaw, nga dëgg nag, parce que dañ ne ko nag fu mu nekk nii na nooy nag.
Buñ la gis nga tontu nekkoo ci
Est-ce que dégguñu?
Ah mais
opposition.
Est-ce
lii c'est
Est-ce que
que dégguñu moo tax temps yi mu bàyyi?
extrêmement mais c'est extrêmement grave lu waa ji wax.
Accusation yu rëy la.
Ah oui.
Dafa négocier pour report élection yi.
Mais élection yi am nañu.
Moom moo ko wax.
Élection yi am na. Am na.
Protocole teeru bàyyi soogi baam daf fee jaar.
Ah
Waxuma de, moom Cheikh Omar Anne mooy wax.
Danga ko koy jottalil dong.
Nee na lu seen projet bi nag, wax fa dëgg neex yàlla, ay dóor la rek, amul.
Négociation boo xam ne sax bu dee report bi la.
Waaw.
Conseil constitutionnel nangu ko. Ba dem nañu élection.
Waa.
Ci 3 semaine ñu campagne ci ba fal ci président.
Ba gañe fi.
Jaratul tontu de.
Est-ce que jarati na wax? Ah, moom de wax na, wax fa dëgg neex yàlla, wax na de.
Man de su may tontu damay tontu lu nekk
La nga doon sàkku ñu
ah
actualité à jour.
reporté ko sax bu dee am na.
mais déet,
Mais na wax ji daa rëy.
Ba mujjee gagné.
mais liñ la wax li mooy dilkat nga. Loolu mooy wax bi.
Waaw. Te dil dañ koy bañ.
Ah
Am na toll nañ foo xam ne, toll woon nañ foo xam ne boo nee da ngay dem dialogue sax, ñu ne dealer nga.
amul fii lu ñu waxul ma ñu ne la dilkat nga. Waaw,
Da ngay dem dialogue, da ngay dil.
da ngay dil.
Comme moom tam tuumaloon na ñeneen ay diilkat.
Waaw,
Waaw, réew mi nag ay tuumalante la rek la. Ça dépend ci position bi ngay nekk. Source a daal di ñëw.
xanaa Ousmane ak lim fi wax lépp sañu te nekk nag di négocier nag.
Ah, sañ te nekk di dil moom.
Yàlla baax na.
Moo tax ma ne daa war a porter plainte kay.
Ñu lijjanti lii.
Ah waaw.
Kaa bi rëy na. Source a dafa ñëw ci Cheikh Omar Anne. Joxe na ay ñetti dëggam, xaw ma ñeenti dëggam, xaw ma juróomi dëggam, waaye ku si nekk jox na la ay dëggam daal moom Cheikh Omar Anne. Les vérités de Cheikh Omar Anne. Aïda Mbodj nag nee na ñi nga xam ne ñoom ñooy jël gaal gi, wax fa dëgg neex yàlla, nañ ko gëm rek. Buñ gëmee ne man toog ci réew mi tekki fi mën naa nekk, billaay dinañ fi tekki.
Cheikh Omar Andé, am naa question bu ma ko bëgg a poser.
Ban la?
Posé ko en direct, mu ngi lay suivre.
Ban la, ban la?
Ne boobu dangay bàyyi ba lundi ma poser ko.
Te doo ko junj, doo ko si junj, wala nga bàyyi bi lundi ñu jox la ko.
Waaye
Asma, jëlal note lundi
jël naa note lundi.
première heure nga nekk Cheikh Omar Anne mu ngi lay suivre, te yaay jox rek Cheikh Omar Anne rendez-vous lundi. Lundi moom xoola ci télé bi lay toog jàkkaarloo ak yow.
Waaw, lundi.
Waaye dina ko déglu de, waaye nuyul sama président Amadou Diagne.
Amadou Diagne Foseka, ñu koy nuyu bu baax.
Waaw.
Amadou Diagne invité wu ñu, invité wul waa matinal bi. Ah, c'est vrai que Asma, waaw, c'est vrai que Asma dem na, mais ñun daf ñu waroon invité comme ni mu la invité.
Man su ma demee rek dem ngeen. Fu tubaarkàlla. Waaw. Man
Ah, invité waa Tës, mais ñun waa Tës invité wu ñu.
daf maa liggéey loo de.
Invité yow da nga demoon liggéey sax, invité wu la.
Damaa demoon liggéey, kenn invité wu ma de noos jiw ma.
Yow da nga demoon liggéey. Donc ñun waa matinal bi invité wu ñu président Amadou Diagne Foseka.
Waaw, dina leen invité. Bu Italie bi dina leen invité.
Ah, ñun invité wu ñu, ñoo ngi nii toog, te ñun xam nga ne ñun waroon nañ dem foofu def matinal en direct.
Dëgg la moom. Waaw. Mais nag def na fa liggéey bu am solo.
Waaw, ñun nag, waaw, c'est vrai que moom liggéeykat la moom, wax dëgg, Amadou Diagne Foseka nag.
Mais balaa nga koy xam sax nga lire rapport bi, moom day pare liggéey pare def rapport.
L'unité africaine bu ñu ci, l'unité africaine bu ñu ciy def liggéey bu am solo, yàlla na antu.
Maa la ko wax.
Suñu papa ji ñu koy nuyu bu baax moom it. Les grands travaux yu Medina Baye, tonton Baye Ciss.
Papa Baye Ciss, waaw, sama
Ah, Baye Ciss. Waaw, ñu
Waaw, Baye Ciss moom mu ngi
baay.
koy nuyu bu baax.
def liggéey bu am solo moom it. Sa Medina Baye ñu koy nuyu bu baax moom, toujours au rendez-vous ci matinal bi. Ay ca l'Indépendant yéene kay, 202 candidats la wax intercepté. Kon gaañaa ngay mbëkki ba léegi. Gaañaa ngay mbëkki ba léegi. Programme lan PAVIE, pêche, immigration, des financements remis à 50 GIE. Présidente Aïda Mbodj la Lionne moom moo ko def.
Waaw, loolu moom kañ la loolu?
Ah, mi ngi nii de.
Ak yan GIE la?
Xam naa dinañ ko génne. Délégué général bu DER moom moo ko wax, mi ngi sàkku ci ndaw yi ñu des ci réew mi, liggéey ci réew mi, parce que ndaw yi nag, bu fekkee dañ leen financé te amul accompagnement, xaalis boobu nga leen di financé la ñuy jël gaaw gi paas la ñu koy def jël gaal.
C'est vrai, c'est la triste réalité.
D'accord.
Non, boo leen joxee financement te accompagné wu leen, paas lay nekk ci gaal gi.
Ma ne la dafa am sax lu ko jiitu. Même type de financement wala modèle de financement bu ñuy def nii sax dañ ko war a soppi. Parce que jël nit xaalis jox ko rek, loolu léegi loolu weesu nañ loolu. Soit da nga koy former d'abord ba mu leer na ne kii kat tàggat nga ko ci loo xam ne boo ko joxee xaalis bi dina ko ci mën a dugal. Mais mënoo jël koo xam ne tàggatoo ko ci dara wuy parce que bëgg nga fay ay coow wala bëgg nga wane ne wuy ñun kat ñu ngi dimbali askan wi, nga jox leen ko, mais dañ koy dem faji seeni problème, après ñoo toog.
C'est vrai. Ça moom c'est vrai.
Après nag recouvrement bi nekk problème, da nga cay topp di daw di daw di daw di daw, fooy mujjee ak ñoom police gendarmerie ngay mujjee.
Loolu de lu am solo la, na ci bàyyi xel.
Mamadou a parfaitement raison.
Ba tey ci wàllum pal gi, Ben Talib jot na ca wàllam, Hannibal Djim jot na ca wàllam, Ousmane Baro nommé nañu leen conseiller spéciaux à la présidence.
Ben Hannibal Djim. Hannibal Djim. Ay waay.
Ñi ngi nii, ñoom it jot nañu seen wàll.
Xama noppi nga maa weex donc.
Da ngaa weex donc maa yow ñoo yem. L'évidence dikk na ci xale yi di jël gaal gi, 202 daanaka marine sénégalaise teg na leen loxo ca waaxi lomp l'homme qu'il faut la place qu'il faut.
Conseiller spécial.
Dikkaat na ci l'évidence Mame Gor Ngom mi nga xam ne daal dinañu koy tabb moom it. Le Soleil yéenekaay dikk ci exploitation artisanale, sous-équipement, dommage corporel, en tout cas jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund foofee ca Fatick ak xorom sa na mu safee ca suuf sa. Yéenekaay bi daal dina ciy dikk. 48 heures chrono la ñu ko tuddee Sud Quotidien, parce que lundi su ma juumul moom mooy nekk jogante BFM bi ci ñi nga xam ne ñoom ñooy su noonu la BFM bi le 22.
Juumoo de, noonu la demee. Altine.
Kon nag ren jii jàppale ne kon 190 896 ci ay candidats ñoom ñoo fës ne soobu ci li nga xam ne moom mooy jogante bi. Li boo koy def ci olof ñaata la, Asma? 190 896.
De sama jàng jàngaloo goo ma ko. Téeméer 190 000.
100 080.
180 000.
Yu toftal.
Yu toftal.
800.
Eh mam li nga wax.
96 ci ay candidats. Nee nañu boo lim googee 109 940 ay jigéen lañu, 80 956 di ay góor. Daanaka ñoo fës ne soobu ci ay jongante yi, 1155 ci ay centre. Conseil bi ma leen di jox, moytu leen groupe WhatsApp yi, samp la ñu ko tudd.
Bu leen tricher quoi, ne trichez pas.
Amul tricher de, dem leen rek lu Yàlla xam def et puis ngeen jël.
Li daloon seen mag ñi ci bac nañ ko moytu.
Bu mu leen dal waa bac bi.
Bu mu leen dal waa.
Kuy dem ku ne bàyyil sa téléphone portable sa kër. Parents yi nañ ci veiller.
Nañ ci bàyyi xel de.
Ngala. Ngala.
Règlement la.
C'est à respecter.
Bu mu dugg centre bu ko yóbbaale.
Bu mu dugg centre.
C'est à respecter de.
Waaw. Gouvernance de l'eau et cherté des factures au Sénégal, le forum social sonne la charge. Mer nañu de, ñoom waa ñu ngi ñaxtu de. Siège daal ci boppam lañ bëggatul gis.
Ah bon?
Ah waaw, liggéey ba des na yëngal de ñoom seen kàddu. Aca l'Observateur, les similitudes entre la grippe, le VIH et le Covid. Ki nga xam ne mooy Amadou Ly, scientifique sénégalais, def na ci ak jàngat, le remède donc que j'ai trouvé contre le Covid. Sama diggante maax kii nag jëkkër ak jabar Covid la.
Waaw. Non, bu mu ci bu bëgguñu ko.
Bu si wut benn remède, soxlawuñu ko. Waaw, mais def ko ci jàngoro ji.
Waaw.
Lutte avec frappe. Ba Balla Gaye 2 ak Tapha Tine, les clés d'un choc de titan. En tout cas suba la combat bi, face à face bi amoon nañ ko fii ci Sen TV, ah télé bu mag bi.
Oui.
Très bien, fii la lépp di xewee. Ana Odia?
Waaw.
Odia ana mu dama ko waaw Odia tey fan la génn?
Vous avez gagné 100 millions au tirage au sort.
Xaaral ma xool Saalum Saalum mii lu mu def ci Libération.
Waaw, Saloum Saloum lan la def?
Le lutteur tombe encore pour trafic ay waay de cocaïne. Saloum Saloum, les dessous d'une nouvelle affaire.
Hey.
Pris en flagrant délit, Serigne Saliou Samb, de son vrai nom, a avalé donc une partie de la drogue.
Drogue.
Moom daal dañ ko bëggoon jàpp, kon mu jël drogue ba daal di wanaasu genn wàll.
Xamul ni bu ñu jëlee prise de sang dañ koy fekk sa deret xanaa.
Te 2022 it lu ne mel lañ ko jàppe woon de. Moom Saloum Saloum nekkoon sous contrôle judiciaire, tegaat nañu ko loxo. Cëy, Yàlla baax na, yal na Yàlla sàng malaanum sutura.
C'est pas net tout ça.
Moo jara ñaan. Tombola sur internet, vous avez gagné 100 millions au tirage au sort. Pour recevoir votre argent, donnez votre code bancaire. Tey nga dee ay boo ko joxee. Sensibilisation la rek, boo koy joxe di yàqu.
C'est vrai.
En tout cas, merci beaucoup Mame Mbaye. Lu gën a fës ci boppu xibaar yi, waxtu wi jot na nga
Ca gën a fës.